Ba tey si wàllum santé.
Waaw.
Santé moom, yaakaar naa ne ak Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, amaguñ ci liñ bëgg.
Déedéet.
Ndax feebar bi moom bari na. Nee nañu jumtuwaay yi bëriwut.
Déedéet.
Nee nañ accueillir bi des na. Ni docteur yi accueillir askan wi.
Loolu moom dëgg.
Docteur yooyu sax nee nañ dañuy doxu ñaxtu ndax gouvernement bi dafa bëgg a laal seen salaire yeeg yeneen ak yeneen daal.
Waaw, bon, man de xam naa ne plateau santé fii ci Sénégal moom, daanaka wax ko xol bu jeex la. Mooy ñun suñuy hôpital daanaka xawes na koo mën a soppi morgo. Da ngay wér ci nga dem hôpital feebar.
Waaw.
Da ngay xëy am tuuti yaram wuy metti, dem hôpital, ñu taxawal la. Mbaa ñu toog loola nga xëy ndékki woo. Naanoo ndox. Parce que xëy na analyse yi mu laaj wala ya ca aju ñëw ñu rang loola. Nga taxaw lu ma 3 heures de temps. Loo xam ne yow bi ngay ne sa kër di feebar sax mënoo ko, nga ñëw ci hôpital boo xam ne amoo fa liberté, ñu taxawal la 1 heure, 2 heures, 3 heures de temps. Nga toog booleeg sa gëmmentu ak sa xiif, boo ñibbisee danga naan làcc, doo mën dara.
Wallaay wallaay.
Man sama yaay daan naa ko yóbbu hôpital, rendez-vous mooy jot de, rendez-vous lay dem de, dara jotu ko rendez-vous, mais bu ñibbisee ci rendez-vous bi day feebar ndax yendoo taxaw. Fajar la ñuy dem, tàkkusaan la ñuy ñëw, heure bu ñëwee feebar. Suñu hôpital yi musiba la. Gis nga ku ci am rendez-vous hôpital, soo gisee docteur bi, 50% ci sa feebar day wér. Parce que ñun docteur comme Yàlla ci ñun, maanaam gis docteur mooy jafe ci yow. Yow boo rangee ba yegg si ci docteur bi, da nga naan féex, doo ko gëmee.
Waaw.
Assane, ab malade bu gis docteur, lan moo ci extraordinaire? Mais yow gis nga buñ la woowee ne la sa rang moo yegg si, da ngay daw.
Waaw.
Nan la ab docteur di jafee ci malade bu mënu cee jot? Dëgg la nag, d'accord naa ne gouvernement bi dafa war a recruter ay médecins yu doy. Parce que man gëm naa ne nombre bi ñu yore dafa néew trop ba jéggi dayoo. Waaye jàpp naa ne plateau de santé bi moom baaxul. War nañoo ut plateau santé bu baax, wut ay moyens, équiper hôpital yi, def ca moyens yu doy, ñuy mën a faj nit ñi paj mu baax. Sëñ bi, xaalis bii nii foofu rek lañ koy doyee. Am na fu xaalis du dugg fa amul benn njëriñ, ñu def ko ci plateau de santé bii, nit ñi wér, mën a liggéey, mën a jaamu Yàlla. Wallahi mooy farata.
Mais
Kantaa nag ñoom ñu wax ne dañuy grève parce que dañuy wàññi seeni salaire. Man loolu bett na ma trop, ndax nag wax dëgg Yàlla man déglu naa ministre bi de, mais man déggu mu ne dañuy wàññi seen salaire.
Déggoo.
Non, non, xool lool. Salaire u DG yi ak ministre yi, ñi nga xam ne dañoo yore ay salaire yu ëpp, mu ne war nañ koo xoolaat ba xam nan la ñuy def ba wàññi ko en attendant, wala dañ koy wàññi mu continuer. Mais après mu mel ni débat la buñ ne dañuy wàññi salaire yi. Wax fa dëgg Yàlla man loolu daf maa jaaxal. Mais man day ki ma dégg Al Amin loolu xaw ma.
Waaw.
Waxul ne dañuy wàññi salaire yi de. Dafa ne am na certains salaires yoo xam ne dafa ëpp, te loolu moo tax daal Assane, gis nga Sénégal gi ku koy gouverner, foog nga am fulla ak fayda.
Foog nga am fulla ak fayda.
Lool, am sévère, am rigueur, am vision bu baax te sëgg ci. Yow Assane, ñaata yoon nga dégg ay nit génn ci plateau yi naan lan salaire u DG yi dafa ëpp?
Dafa ëpp, waaw.
Ay 14 million, na ngeen ko wàññi, seen salaire yi daa diis. Ministre bi génn ne nee na ñi ngi defi pexe ci salaire yu ëpp yi pour ñu wàññi ko. Ñu ne lu tax ngeen di wàññi salaire yi? Lu tax ngeen di ko wàññi? Salaire kenn du ko laal. Ma ne ñaw ay ca. Bu dee loolu ngeen déglu, c'est-à-dire loolu mooy lan? Léegi après lan ngay def yow? Wàññi leen salaire yi rëy na, nga ne ok, kon borom salaire yi naa ko. Ñu ne lu tax ngeen di wàññi salaire yi? Ma ne ah baax na, jël leen seen vision bi te gëm ko, am ci fayda, jàpp seen jàmm. Waaw, mais man lii gisuma ne jar na grève. Bu fekkee wàññi salaire yi la, ñaar moo mën a nekk. Yooyu bala nga cee dogu da ngay wut information yu doy. Loolu warul woon tax ñu def grève générale. Su dee seen liggéey bi ni mu amee manquement nag, d'accord, mën nañu yëglu di ñaxtu di def leneen. Mais bu dee rumeur wàññi salaire yi la moom, loolu erreur bu rëy lañ def parce que ministre bi waxul loolu.
Ministre bi waxul loolu. Imam, est-ce que premier ministre bi, waxuma sax ministre de la santé, ndax ministre de la santé bi moom, gars yi nee nañ duxut, ñenn ñi nee nañ duxagut.
Ah non, santé moom.
Waaw, ndax santé bi moom wax dëgg Yàlla xaj na bëgg na waaye daal des na.
Santé.
Est-ce que premier ministre muy di tëddate ba guddi ay une heure, muy dem si hôpital yi di nuyoo, dugg si biir hôpital yi xool malade yi? Ndax léeg-léeg da ngay dugg fenn ab hôpital day wéet. Léeg-léeg ab malade day wate du gis kenn. Ndax ñoom it dañuy sonn, ñu fay fanaan mën nañoo tëdd nelaw.
Malade biteel ba jeex wala biteel ba nangam wala nga daanu. Lal bu dee lal nga tëdd. Wala nga bëgg a naan, doo am ko la may nga naan ndax nanguwuñ sa benn mbokk fanaan fa. Bu fekkoon malade bu ne nañ may mbokk mu fa fanaan di ko toppatoo, mun mën naa ne. Mais da ngay dugg si am néeg, ay malade kese fa ne. Malade mënut a dimbali moroomu malaatam.
Déedéet.
Nga ñëw dugg xool ba dem, doo fa gis kenn. Yooyu est-ce que ministre bi mënu di jekk-jekk dugg si biir hôpital yi, di saytu hôpital yi naka la demee? Bu dee dañoo manqué ay nit, mu fexe leen a dolli ay nit. Bu dee dañoo manqué matukaay, mu fexe leen a dolli matukaay.
Loolu mooy yoon. Ak njaboot boo leen jiitee, da nga leen di rondu. Loolu la wolof di tuddee rondu. Seydina Omar daan na ko def. Da daan xaar ba guddi mu jóg ndànk, sol yére mi woyof, di déglu nit ñi, di xool situation yi ni ñuy dundee. Léeg-léeg nga rëcc jaar ci hôpital yi. Te booy ñëw bul tàggoo.
Waaw, bul tàggoo.
Ngeen di Bett.
Eh, boo tàggoo kay du baax moom.
Nga déet, boo tàggoo ñu defal ko ba mu
Dañuy defaru ba ñu bëree ñëw, directeur bi sax da nga koy fekk heure boobu.
Voilà, mu ngi ta fekk daawul.
Te daawul ñëw heure boobu.
Moo tax yooyu ku jiite da nga koy def, da ngay bett ñi nga nekkal, di leen wër, di seet ni situation bi demee. Su boobaa di nga xam, donte man xam naa ne sax ñoom xam nañ ne plateau de santé bi baaxul, ñoom xam, parce que nag dañuy def statistique. Dañ naan la nangami doomu aadama yu nekk, nangami docteur a leen di doy. Te ñoom xam nañ ne tey ci misaal ñu ne la 1 million de personnes yoo xam ne, damay joxe misaal, 1 million de personnes boo jël, 1000 docteur a leen war a xool. Ci misaal, 1000 docteur a leen war a xool. Yow 1 million de personnes bu nekk 100 docteur nga am, xam nga ne mataloo ko. C'est-à-dire kon léegi li nga war a def mooy dooleel ay recrutement ci ñu war a dem ci plateau de santé yooyu, nga recruter leen.
Nga recruter
ñu dem fa. Boole ci ut ay matériel yu baax. Sëñ bi, xoolal dialyse ni mu amee problème fii.
Waaw.
Ay radiothérapie ñu naan la de man daal comprendre ma. Ay rajo yoo xam ne bu ci gën a cher du mat 1 milliard, ñu naan la hôpital yi amuñu rajo.
Amuñu rajo.
Amuñu dialyse, amuñu thérapie.
Ku feebar kay dem bitim réew baa dee rek dañuy yaakaar. Et puis ñiy jox rendez-vous sànq, benn waaye woo na ma, nee na ma mi ngi dëkk xuma côté Kaffrine, xuma ban dëkk daal la ma wax, dëkku àll. Ñu joxoon ko rendez-vous 3 mois, nee dafa jóge tey dawal ba egsi, jël oto fay ko, ñëw ba egsi, ñu ne ko dañoo grève, mu war a demaat, mu der delluwaat dëkk booba, te 3 mois lañ ko joxoon.
Parce que biñ koy jox rendez-vous bi, boobu grève bi amagul.
3 mois booba Grève amagul.
Grève bi barki dem lañ ko décrété.
Waaw.
Léegi kooku war a toogaat ba kañ?
Kon kay ñoom mën nañoo liggéey. Kuñ joxoon 3 mois moom, boo ñëwee ñu defal la ko.
Boo ñëwee nañ la
Bees ku ñëw ñun la dañoo grève, mais rendez-vous kay ko jël si da nga ko war a defaral li mu bëgg.
Oui. Parce que malade bi nga jox 3 mois.
Waaw.
War nga xoolaat yaramam diggante boobu.
Ba xam.
Mu ñëw nga delloo.
Mu ñëw nga daal koy delloo.
Amuñ ci respect.
Loolu lu doy waar la, imaam Ababacar Sylla, imaam.